Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ku nekk xam na ko, activiste la boo xamante ne bi dafay faral di défendre donc ay causes yu bari, ay causes yu wuute fii ci Sénégal. Bokk na ci procès bi mujj ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Donc moo àndoon ak Adji Sarr bi muy dem tribunal. Moom nag dañu ko tëj Voilà, Gabriel Kane, te mu nekkoon bitim réew France, te léegi mu nekk fii ci réew mi.
Mooy bi solo chemise bu weex.
Donc moom dañu ko tëj 3 weeru kaso yoo xam ne nii du ko tëdd, sursis lay doon, amende ko 2 millions. Li ko waral nag mooy daf doon calomnier, parce que calomnie ak diffamation la ñu ko doon toppee ci procès bi ak ki nga xamante ne bi mooy politicien boobu di Souleymane Ciss. Daf ko waxal ay wax yoo xam ne tegginuwul sax, en plus waxal ko ay mbir yu doy waar daal ci wàllu politique bi. Donc xam nga ñoom politique, c'est vrai que mooy li ñu doon wax rek, politique léegi je pense que nekkatul ay kii, mais ay waxante yu ñaaw ak yooyu. Donc bi ñu ko yóbboo tribunal nag, procès bi donc àtte nañu ko. Gabriel la ñu amende 2 millions yu mu war a fay, tëj ko 3 mois de sursis. Donc Jimbo, tu connais Gabriel?
Waa, xam nga Gabriel Kane, man Adji Sarr sax moo tax ma xam ko. Si projet Adji Sarr bi tamit moo tax ma xam ko. Si laa ko commencé déglu. Xam nga da doon wër nit pour ñu tëj ko, du noonu? Projet boobu la du. Da doon défendre nit pour ñu tëj nit.
Ah, kii la.
Du noonu?
Waaw, ki mooy Gabriel waaye.
Da doon défendre nit, nee na day défendre Adji Sarr, du noonu? Pour man day dugal sax Adji Sarr. Léegi li mu doon jéem moom lañ ko def nii rek, wax dëgg Yàlla. Parce que boo ñëwee ci dëkk ne yow da ngay défendre ñu xam ne dañ leen a tooñ, du noonu? Loolu la wax de.
Oui.
Nee na kuñ tooñ da lay défendre, ku néew doole mu défendre la. Yow ngay mujj di tooñ, est-ce que war ngaa défendre kenn? Waxa rek. Xam nga ñun bëri na ñu xam ne nii dañuy ñëw ñu jiital leen, nekk ci ñoom, ñuy wax, ñun ñu di leen déglu, ñuy ami ay vie. Mais ñun est-ce que nekkul ñun ñooy nax suñ bopp? Kenn naxuñu, ñun ñooy nax suñ bopp. Gis nañ benn nit boo xam ne dafa ñëw di défendre Papa Boy Djiné, di saaga Ndeye Gueye, mais kooku lan la nar jaxase? Waxa rek. Défendre Bamba, saaga Jimbori, waxa rek. Lan la nar? Booy défendre ay nit, gis nga am na coow yoo xam ne bu mësaana am sax dañ koy régler ci biir néeg. Mais xam nga bu li ma dégg ñu ne moom la wax, mu ne moom dafa jël affaire bi mu publier ko ci page Facebook am, wax ni kooku dafa doon li mu def ci page Facebook am mooy mu ne kooku dafa doon tëdde ay xale ci élection yi. Parce que ñooñu dañoo defar benn coalition, mooy coalition bu bees bi ñu bu bi ñoom Thierno Alassane Sall def. Yaa ngi dégg? Léegi su fekkente ni moom dafa dem songu kenn, kooku lan la ko songee? Politique la ko doon jéem a songu. Parce que yow gis nga ay mbooloo ñu créer dara, mais il faut yow nga jël kenn ko xam ne nii moom mën naa indi ca mbooloo ma nit ñu bëri pour suuxal ko. Loolu la doon jéem. Mais njugu ba mu juutoo ni day day Yàlla dafa day boppam. Gisoo ko bu naawee dikki bu daya day ñëwaat ci kawam. Gis nga looy yéene na rafet ba pare, yéene balu teng si la, boo ko dóoree ci miir boo gaawul puus yow lay dal. Comprendre ngi ni ma la wax? Ba pare man baatu jigéen sax kenn daawul nangu mu jóg ba jigéen jóg di ñàkke orma ay nit. Gis nga fii képp koo fi gis muy ñàkke orma wala mu nekk ci loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi, fi muy mujjee du neex. Li mu doon léegi ñoom dañoo topp Adji Sarr di jiiñ Ousmane Sonko pour mu nekk. Léegi moom na ko xoolee ci boppam, bi mu jiiñee nit kooku yóbbu ko ci yoon rek ñu jàpp ko. Waxa rek. Gis nga tey mbub mi mu doon jéem, dafa ñaw benn mbubu pour solal ko nit. Mbub moomu kooku ñëwagul sol ko ba léegi, moom mu jëlaat beneen mbubu ñu solalaat ko ko rek mu dem kaso. Kon léegi lan la war a def? Mu defaraat toogaayam. Nee na France la nekkoon, jàng na, nee na am na ay diplôme, nee na am na fa ay bien, am na fii ay bien. Loolu lépp am nga ko ba pare, mais lan moo la dese lu dul wuti Yàlla? Mais nga ñëw naan bi xam nga coow, même bu dee li ñuy wax dëgg la sax, ngay gën a ruux coow li, kooku baaxul. Waxa rek. Xoola ñooñu nañ bëgg jàmm ci réew mii. Ba pare booy défendre nit, nan nga koy défendre? Am na ko xam ne ku yéeg ba ci kaw du gis ko ci suuf de. Gis nga man leer na ma leer a Yàlla ni président man ànduma ak moom, mais am na wax yu xam ne boo ko indilee waxu normal, billaahi wallaahi mu nangu ko. Mais yow da ngay yann ñëw rek di indi ay, di indi ay rek. Boo ñëwee naan ko diw nee na la lii, diw nee na la lii, diw nee, day dem ba sax kilifa gi day dox. Xoola Omar bun Abdul Aziz moo amoon benn Gouvernement bu gën a taxaw ci àddina. Est-ce que xam nga lan moo ko rey? Dafa am benn xaritam. Xarit bi nag, saa bu ñëwee rek da koy nettali dara mu reetaan, da koy nettali, comédien la quoi, ku mel ne Ndeye Gueye rek, neex neexu boppam bu comme ni muy def soxna Ayda. Bu ñëwee mu ree, bu ñëwee mu ree. Benn bis mu ñëw nettali ko ne ko: "Yow, démb damaa gént affaire bu garaaw." Mu ne ko: "Lu ma gént?" Mu ne ko: "Ñëpp dem àjjana, nga dem safara." Fekk kooku am na cardiaque, kooku daanu dee.
Oh.
Léegi président bi ngay indil ay info, yaa ngi dégg, président bi ngay indil info yi ngay indi.
Rey na xaritam.
Yaa ngi dégg, xoola, rey nga ko. Am na ñu xam ne billaahi wallaahi, nguur gu ñu wër tey nga dee.
D'accord, Jimbori.
Tey nga dee, parce que sëriñu taal taal bi waxoon na ko, mu ne Marème Faye, ah, sa jëkkër jàmbaar la, yow jàmbaar nga, mais ñi ko wër. Waxal rek.
Léegi xam nga Gabriel Kane? Tu connais pas Gabi?
Xaw ma ko de. Gis naa ko nii rek, man seet du ma leen seetaan sax, mënuma seet, du ma leen seetaan.
Doo seetaan yoon.
Xaw ma leen sax.
Ku bees la ku ñëw daal mooy forcé ne laal nañ Adji Sarr, loolu la rek. Waaw, moom la aji laxasoo pour mu forcé laal.
Forcé ne.
Ah.
Moom mooy forcé ne.
Ne laal nañ Adji Sarr, loolu lay forcé ni moo jël Adji Sarr en charge, moo koy indi, moo koy digal. Bul jaawale nag ku lay dugal ak ki lay dugal ci mbugal. Gis nga lu ñaaw, lu ñaaw, xoola lu ñaaw. Xoola lu ñaaw du mës a am doole te Yàlla ne fi. Man maa la ko wax. Gis nga tey jii, boo tey jii mun nga jotee kii. Yaa ngi dégg, ma ñëw pour protéger la. Xam nga nan laa la war a protéger? Fexe ba yaa Ndeye Gueye ngeen juboo, ñaa bu leen ñaawoo ngeen wóolante.
Merci beaucoup, Jimbori. Ñu ngi gërëm internautes yi suivre actuellement un peu partout à travers le monde. Donc vous êtes nombreux à nous suivre ci Feeling Dakar Top Cas bi. Donc yéen a ngi ñuy suivre, merci beaucoup. Ñu ngi leen di bëggee yéen itam. Yaakaar naa ni depuis bu nu tàmbalee ba léegi, monsieur cardiologue naan lañu Adji Sarr. Donc ñii kii dafa bëgg Jimbori, Mariam Sow également, donc Abi Diémé, ñu ngi leen di bëggee, Mariam Sow, Aïda Ndiaye, ah, ñii commentaire ñëpp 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 ñëpp, Tabara Diop. Donc commenter leen et puis partagé wu leen. Donc loolu mooy suñu doole. Ñu ngi leen di bëggee, Bawol Bawol Ndiaye et mention spéciale, jaa ngeen jëfati. Donc vous êtes nombreux à nous suivre, macha Allah, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Merci à toi aussi, Toutou Fall Ndiaye, chéri Mame Cheikh ca Japon. Ñu ngi gërëm ñëpp, di bëggee ñëpp. Alors je pense que beneen cas bi ñuy ñëwaat léegi mooy Wally Seck, acte bi mu fa defoon nii ak policier.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.